Salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV. Cheikh Talif ñëw ak yéen ci lu gën a màgg Tektal TV ak Nangam TV. 12 juin la, jeudi, bu ñu tabaskee ba pare rek ba teg ci ñaari fan ñett rek ci alxames bi, jeudi, kër mag moom ci Serigne Touba. Kër mag moom mooy kër Serigne Touba bi jàkkaarloog jumaa ji. 17 heures na fa fekk ñépp. Li fa xew nag mooy turandoo Serigne Touba yépp ñoo dajaloo doon wenn say, di xàccandoo, di dóorandoo, bokk fu ñu jëm, jël seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen yitte di ci siyaare ji xalif bi, di ci def lu baax, doon loo xam ne ku nekk bitim réew yépp mën nga cee bokk. Lii nag ñi ngi ciy woo, maanaam ñi nga xam ne ko ñoo ko sos nag, ay kilifa lan yoo xam ne dañoo am Pastef. Di nga dégg ñu naan sëtu sëñ Fall yi, di nga dégg sëtu sëñ Soy bu, di nga dégg tamit turandoo sëñ Saliou yi, di nga dégg turandoo sëñ Soy bu, di nga dégg turandoo sëñ Fall yi, di nga dégg lu ne. Mais bii turandoo Serigne Touba Xaadim Rasul yi, ku moom lan wax, ku tudd Bamba yaa ngi ci biir, ku tudd Xaadim yaa ngi ci biir, ku tudd Seexuna yaa ngi ci biir, ku tudd Daam yaa ngi ci biir, ak kan maanaam daal tur boo xam ne que rek dëppoo naa turu Serigne Touba rek, ba ci ñoom Mouhamed ak yépp mën na dem duggi, ndax lan turandoo Serigne Touba Xaadimu Rasul moom ñooy daje doon wenn say di boole seen lu baax. Da ngay woo nag kii di président bi di Xaadim Diagne, 76 487 13 27. Léegi tamit boo defee loolu, kii di Xaadim Diop bokk ci commission organisation ak mobilisation bi, 77 624 43 62. Kii nag di suñ lépp, sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou, maanaam sëñ Fallou, sëñ Mamor Sam teg ci sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ Touba. Sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou mooy relation extérieure. Kon moom ngeen di woo waa extérieur, 77 344 98 98, 77 344 98 98 mooy sëñ Xaadim Mbàkke Mamor Sam moom sëñ Fallou, moom moo yor relation extérieure. Lii nag luy tàmbali la, ku ci man ñaan ci, ku ci man def ci. Yi ngi woo ku tudd Bamba Dieng, ku tudd fu waay man di nekk rek te wuyoo Serigne Touba, ah est-ce que ngeen gaaw ñëw tàmbali dugg si, dugg ci biir, ndax lan la def ci yoonu Yàlla la, ku ci def doo ko rëcc. Tektal TV, ku dugg dugg nan, ku duggul dugg nan, ku génn ñu ngi ci biir, ku génnul ñu ngi ci biir, ndax lan turandooy Serigne Touba yi ànd doon wenn say te taxawal daayira boo xam dañoo bëgg di joyante lu ñu gis ne lii baax na ci Touba, baax na ci murid yi, ñu gaaw def ko te duñ xaar sax kuy wote. Kon fii yoon waa ngi nii, numéro yi am na WhatsApp yépp, lu ci waay bëgg rek xañ na ci biir, ngeen def ko seen yëfi bopp, ñu def ko suñu yëfi bopp, mu doon yëfi bopp ñépp. Kon turandoo Serigne Touba yi, ku tudd Xaadim woonan la, ku tudd Dam woonan la, ku tudd Bamba woonan la, ku tudd Seexuna woonan la. Maanaam képp koo xam ne Serigne Touba lan la tudde ci àdduna bi, foo nekk man di nekk, muy Gabon, Amérique, États-Unis, Allemagne, France, Espagne, Louga ak tamit Ndar ak Kaolack ak séeréer yi, yéen ñépp nga xam ne que séeréer yi am nañ Pastef, joolaay am nañ Pastef, lawbe yi am nañ Pastef, am na ni turandoo Serigne Touba fépp. Lébu yi bu leen nangu kenn man leen, ah njaago yi bu leen nangu kenn man leen, mankaañ yi bu leen nangu kenn man leen, maa ngi du pël yi bu leen nangu kenn man leen. Damaa dugg ci lim nag te ku lim doo juum, mais da nga dul matal. Ku mu tuddul sa tur rek xamal leen yaa ngi ci biir bu baax a baax a baax, ak xeet boo mën a bokk ak noo mën a ak wolof yeeg yépp. Turandoo Serigne Touba yi, Serigne Touba moo doon koo xam ne que international la, dafa liggéeyal boromam ba am ci ngërëmam, te nag wax dëgg Yàlla muy xeex ak noonam ba am ci ndam, te bi mu leen jekkoo dafa baale di liggéey loo xam ne liggéeyul boppam, liggéeyul doomam, liggéeyul sëtam, dafa liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ngërëm. Te bi mu demee bay baale dafa baale ñëpp, bi xewal gi ñëwee dafa woo ñëpp pour ñu bokk ci. Moo tax mbirum Serigne Touba amul kenn ku ne kii mooy tax mu dem wala bu ci génnee loxo mu dem. Kon ñëw leen jàpp ci mu dem, bërigoo ci mbartal la, teg loxo mu dem, ñàkk tax teg loxo mu dem. Kon numéro yaa ngi noonu bu baax a baax, ngeen bàyyi ko xel. Kii di relation extérieure, sëñ Xaadim Mamor, sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou, 77 344 98 98, 9 ak 8 9 ak 8 ñaari yoon. Sëñ Xaadim Diop bokk ci commission organisation ak mobilisation bi, 77 624 43 62, 77 624 43 62. Kii di sëñ Xaadim Diagne, Xaadim Diagne mooy président bi, 76 487 13 27, 76 487 13 27. Lii nag mi ngi am 12 juin di alxames, jeudi, kër Sëñ Touba, ñu koy wax kër mag moom, jàkkaarloog jumaa ji ci monument bi foofu, 17 heures, maanaam nañ fi jullee si tàkkusaan, 4h30 na fa fekk ñëpp ku ñëw Nga bindu ñu organiser ko mu doon loo xam ne que day mel ne loo xam ne que maanaam lu rëy la, te fu mu ko natt rek dina ko weesu, ndax mu mën di régler lu bari lu jëm ci yoonu murit, di joyanti di wokkanti lu baax ña nga ca, lu bon sori nañ ci. Ndax lan fii ne ku fa ñëw rek Pastef moo lay jàllale ca kaw ca kanam bu baax a baax. Ñoom dinañ dem siyaare ji xalif bi te dinañ jàppale ñépp ci lu jëm ci mbirum Touba daal. Kon jàpp leen ci mu dox. Cheikh Talif man maa ngi ci biir, ndax sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Mamour moom sëñ Sam bi moom sëñ Fallou bii sama nit la. Kon lu mu nekk maa ngi ca, lu mu nekkul nekkuma ci, ndax ci aw yiw rek la lay woo, ndax sama xaritu nitu démb la. Kon président sëñ Xaadim Diagne ngeen comprendre ko noonu bu baax a baax. Am nañu yaakaar ci li ngeen dugg, Yàlla na ci Yàlla def barke ci barke sëñ Fallou. Xewal dikk loraa ngi def gërëm na équipe technique Tektal TV, Baba Samba Diop, docteur Wade, Ba Dame Diop, Petit Sow, Gaw Sow ak Soxna May Diop ak sëñ Fallou Mbacke Diop ak ñëpp daal ñu ngi leen di woo ci turandoo Serigne Touba yi. Loo ma di doon rek ñëwal, Seexuna Xaadim Bamba Daam yëpp yeneen ci biir. Jaajëf.